Ñun ñu dëkk fii ci Géejawaay, Ousmane Sonko jóge fële ci àll ba di wëndeelu ci réew mi, ñëw daal di attaqué suñu leader yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ñu ne ci dëkk bi di fi liggéey. Dafa respecté wul Sénégalais yi, ndax bu respecté woon Sénégalais yi, du jóg rek dal ci fonctionnaire yi, di saboter administrateur civil yi ci Sénégal gii ñu nekk. Ousmane Sonko moomu du modèle, kooku du ko ñuy roy, te lu mu la wax du dëgg. Dafay nekk di yàq der gor yi. Dal na ci Lat Diop ak Aline Sall la mujjee, waaye ñooñu dañoo marqué seen da lañ leen, dañoo ne ci réew mi jàng, ñu jox leen ay poste, ñu prouvé dañoo liggéey. Waay waay, bu fekkee yow na nga ni inspecteur de impôt nga, yow yaa am xam-xam te fiscal rek ngay def, nga dem ba la nga doon liggéey ñu dàq la, nga ne ci mbedd mi di kondom kondom ni gileem gu genn ba dagg, kenn faaleetu la, foo jëm ñu lay biiw. Ma ni moom daa war a noppi. Gis nga Ousmane Sonko ku yàq réew la, parce que ndaw yi réew, ay ndaw ci réew daa am ñu ñu war a roy, ñu nekk modèle yoo xam ne dañuy topp ci ñoom di leen roy. Ousmane Sonko amul dara luñ koy royee. Benn tànk ma ngi ci biti, benn tànk ma nga saamet Rëbës, parce que nag moom leer na ko ni liñ koy jiiñ mooma, buñ ko àttee dañ koy tëj. Moo tax mu làqutu ci kilifa diine yi te gëmu leen de. Léegi nag comme Géejawaay gii moom dafay ñëw, moom daf ñoo yàpp, daf ñoo xeeb, xeeb na préfet yi, xeeb na gouverneur yi, xeeb na sous préfet yi, xeeb na administration bu Sénégal. Waaye ñooñu da ay gor lañu, ku ne fañ la teg yaa ngi fay liggéey te kenn rajewu leen. Ñun nag ñi ngi xaar, ndax jàpp naa ni ndegam dañoo bàyyi Sonko mu libre di wëndeelu, di déranger, di kayang kayang yi ci dëkk bi, di kandang kandang yi fu ko neex jëm, ak ja njaaxum gi mu def ci dëkk bi, ku violé ku ne dañ laa war a bàyyi. Géejawaay gii moom bum fi ñëwati, waa dëkk bi ne leen ko may te dem fa mu dëkk. Bu fi ñëwatee nag, buy ñëwati bàyyi boo mu yor ab korobiya te ànd ak police ak gendarmerie, ndax buy ñibbi bu soobee Yàlla du delloo loxoy neen. Ñi muy diir mbagg du ñuy moroomam, ñoo ngi koy xaar nag. Géejawaay nag moom mayetuñ ko mu ñëw fi.